Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بعد، إخوة الإيمان والإسلام، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله مصداقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيث كنت. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokk jullit yi, ginnaaw ba ñu musloo ci seytaane, wax bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi delluwaat di sant sunu borom subhanahu wa taala ci mboolem cant yi nga xam ne yeeyoo na ko, di ko sant ngir lim ñu boole ci ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant ngir kàttan ak wér-gu-yaram gëm na mayit bañ mën a dajawaat ak yéen ci bis bu tedd bi, sayyidul ayaam. Waaye di ko sant ngir moom sunu borom, képp ku jub moo la jubal, waaye képp ku dëngit yaa teg yoon wam la rëddaloon, waaye soo ci jaaroon mu dimbale la nga jub. Julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne moom rek la yónni, moom la mujj yónni, yónni ko ngir yërmande, waaye yónni ko ngir mu defar sunuy jikko, waaye yónni ko it ngir muy sunu royukaay. Julli ci ñoñam ak ci saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi teg sa tànk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Dina doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci bis bu tedd bii di sayyidul ayaam, di bisu ajjuma. Ajjuma bii di ajjuma bu mujj ci weeru safar, tey jii di séntu bu njëkk 29, xam ne tey la séntu bu njëkk ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu Yàlla may ñu egg ci ak jàmm. Kon muy bis bu màgg bu tedd nga xam ne tey bu weeru feeñee xel ngëneel lay doon, mooy weer wi tàmbalee ajjuma jeexe ajjuma. Loolu yépp ci xeewale suñu borom yi muy xeewale jullit yi la ak yërmande ji muy yërëm jullit yi la. Kon ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla xéewal bi nga xam ne moom la def ci bés bi, te bokk na ci mu wax ne am na waxtu woo xam ne da koo nëpp ci bésub ajjuma. Képp ku dëppoo ak moom ci ñaan, loo ñaan sa borom ci ngëneel ak xéewal ak lu baax, Yàlla defal la ko. Ñu yàgg wax ne nag Yàlla na ko Yàlla defal waxtu wi ñu nekk yàgg, Yàlla na ci Yàlla jéggal suñuy bàkkaar zahiran wa batinan, Yàlla na ci Yàlla tegal teg ci siraatal mustaqima te dëral ñu, Yàlla na Yàlla musal ci sunu noon bi gën a mag muy seytaane ak bakkan ak banneex ak adduna, te Yàlla may ñu juddu ci laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah ju wér, faatu ci laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah ju wér, te Yàlla aaral ñu, làqal ñu suñu réew mii di Sénégal fa yàq mu tegg ak réewu jullit yi ak réewu ñuul yépp. Di dénkaat sunu bopp, di leen dénkaat ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy tax loolu ñaan mu teel a nangu, te bu nangoo barkeel. Ndax ku am ragal Yàlla am nga lépp, ku ragalul Yàlla amoo dara. Ak loo mën a am ci àdduna, bu fekkee ragaloo Yàlla amoo dara. Loo mën a ñàkk ci àdduna te ñàkkoo ragal Yàlla, ñàkkoo dara. Kon nag yal na Yàlla feesal suñu xol yi dell ak ragal Yàlla, yal na Yàlla feesal suñu xol yi dell ak ragal Yàlla, yal na Yàlla feesal suñu xol yi dell ak ragal Yàlla. Bokk jullit yi, liñ bëgg a waxtaane tey mooy yàqu-yàqu jikko yi. Mbokk yi, kuy seet réew mi, adduna bi sax ngay wax rek, waaye ginnaaw ñun Sénégal lañ nekk, danañ gis ne jikko yi egg na ci Yàq foo xam ne kenn mën a koo wax. Te mbokk yi, l'islam bi ñu nekk, yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun, suñ boroom yónni wu ko woon ci ñun lenn lu tax lu dul rek defar jikko yi. Ndax avant yonent bi ñëw, àdduna bi dafa jaxasoo woon, yàqu, jaamuwuñu benn Yàlla, di bokkaale Yàlla, di reyante suñ biir, di lekkante suñuy alal, di tooñante, di def boolem loo xam ne jikko ju bon la. Booba dafa tasaare woon. Yàlla bëgg a xettali mbindeef yi, tax mu yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu defal jikko yi. Mu wax ne huwa allasi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Moom Yàlla moo yebal ab yonent boo xam ne ba muy ñëw jàngul dara, mu ñëw pour lan? Jàngal leen ngeen xam Yàlla, xam diin, mën a jaamu Yàlla, waaye mu yar leen, def ci yéen jikko yu baax. Jikko yooyu nag mbokk yi moo jar a taxaw, ndax yonent bi dafa wax xadis na innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Ma ne man Yàlla daf ma yónni uniquement, maanaam li taxoon Yàlla yónni ma daa mel ne benn mbir rek la, mooy lan? Pour jikko yi rafet, ma defaraat jikko yi. Am na foo xam ne innama bu'istu li utammima saalih al axlaq la wax. Yàlla daf ma yónni pour ma andil leen jikko yi rafet. Mooy lan? Bokkaale ga ngeen doon def ngeen bàyyi ko, tooñante bi ngeen doon def seen biir, soxalante bi, bañante bi, iñaanante bi, rambaaj bi seen dox, wax lu dul dëgg, lekk riba, njaaloo, sàcc, naan sàngara, jikko yu bon yooyu yépp nga xam ne fam leen jëme mooy fu neexut, mooy sawara. Loolu moom a tax a ñëw pour ngeen bàyyi ko. Waaye mbokk yi, ku xool réew mi ni muy doxe, xool jikko yi ni mu yàqoo, mbokk yi, ñu gis benn waaye sax bu mën a jóg rek tudd Ahmadu, mën a jóg tey ñu ubbil ko télévision yi, ubbil ko internet bi, defal ko vidéo mu tasaare ko ci réew mi, wax li nga xam ne moom mooy fondement bi l'islam, fondement bi diine. Nga xam ne loolu suñ demee ba màbb ko rek diine yépp màbb, muy alxuraan. Mu ne alxuraan du waxi dara, ay caaxaan dong, ay léeb rek la ak i cax. Wax sax wax bu baat bu ñaaw boo xam ne kenn ñemewu ko, ab jullit ñemewu ko wax. Moom mi ko wax sax nee na xam naa ne li ma wax génn na ma ci diine, waaye maa ngi koy tuub, koy tuubal, koy nax. Mbokk yi, te dañ ko ubbil télévision yi de, dañ ko ubbil vidéo yi de, muy def ay vidéo di dem ci télévision yi ñu koy invité, buy wax wax yu bon yoo xam ne la ci lu bon, même buy wax ci ay awra sax da koy jaar ci digg ba, amul dara luy bàyyi. Tudd Ahmadu, dëkk fii, ñun ñi xamee mbokkam xam ñëppam, muy wane nag jullit la. Seet li nga xam ne su mabbee rek l'islam mab. Ku fi yëkkati Serigne Touba wala nga yëkkati Alaaji Malik wala Maay Abdoulaye Niass wala nga yëkkati sahaaba yi wala yonent bi, alxuraan a tax. Seen place yi ngeen tëj yéen ñépp ngir julli si fii, bàyyi seen atelier, bàyyi seeni magasin, bàyyi seeni bitik. Bu julli juróom jotee ngeen julli, ba weeru koor jotee ngeen woor, ba aj Makka jotee su ngeen ko mënee dem aji, su ngeen amee lu ngeen gën a asaka génn asaka, ba di wax dëgg, du ngeen njaaloo, du ngeen naan sàngara. Loolu yépp alxuraan nii moo ñu ko jàngal. Su alxuraan amul woon yooyu yépp duñ ko bàyyi, parce que alxuraan mii moo ñu andil loolu. Alxuraan mii nag ku ñëw nañu dara du ci dëgg, ay caaxaan kese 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 la, ay lépp kese la. Kooku moom nee na la bàyyil Sëñ Tuba du kenn, bàyyil Alaaji Malik du kenn, bàyyil Ma Abdoulaye Niass du kenn, bàyyil saxaaba yi, bàyyil Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du kenn. Jikko yàq yi rek foofu la tàmbale, ndax loolu buñ ko xisee ba màbb mooy lu neex waaye defal, amatul fu ñuy tënku. Comme alxuraan amatul rek lu neex waaye defal. Moo tax sañ ngaa saaga kilifa diine ga ci rajo, ci télé, sañ ngaa dem ci réseaux sociaux yi saaga kilifa gën a mag, wax ko loola neex te kenn du la laal. Te boo ko waxoon ci njiitu réew mi wala kenn ci ministre yi ñu ne offense au président bi, te fi saasa lañ lay jël see. Waaye diine ji waxal loola neex, Yàlla waxal loola neex, alquran waxal loola neex, suñ mag ñu baax ñu waxal loola neex, saaga leen, du mujj fenn. Ñu ne pat.
Nangu ko nag, nangu ko nag, parce que ba mu saagaa diine ji ba noppi daa di dem ci aéroport jël avion dem tukki. Man na am sax passeport diplomate la, ndax ba mu ko wëlbati daa defar vidéo saaga mboolem jàngalekat yeeg yépp, ñun ñii di imaam yeeg ñëpp, mu saaga leen ndey nañu mënoo leen ma dara, su ngeen ma porté plainte du mujj fenn, maa ngi nii di dem, yéen tekkiwu leen dara. Ay loolu ku ko waxoon président, mandat d'arrêt international. Waaye yonent bi waxal loola neex, alxuraan waxal loola neex, weddali Yàlla, suñ mag ñu baax ñi waxal loola neex, dara du la ci fekk. Loolu mooy lan? Mooy ñu ngi màbb loo xam ne suñ ko màbbee suñu bopp la ñuy màbb. Ñu ngi màbb jikko yoo xam ne li taxoon yonent bi ñëw mooy defar jikko yi pour ñu nekk ci jikko yu baax yi. Loolu nga xam ne moo taxoon Yàlla yo loolu ñu ngi koy màbb tey, mu ngi dañ. Mbokk yi, xool leen li xaw Maroc. Tremblement de terre amu fa de, séisme moo fa am. Séisme mooy lan? Suuf si daa jékki-jékki rek fudd, ne waaye fudd waxu na leen, waaye yéen a ma sonal. Fudd rek la def, suuf si yëngutuwul de, daa fudd dong. Li faatoogul mat na 3000, te xamaguñu fa mu yem. Li daanu ci kër kenn xamul nu mu toll, te daa fudd rek fudd, parce que suuf si day jaamu Yàlla, ku nekk ci kawam di def lu naqari Yàlla, léeg-léeg lu ne fudd. Ko xool leen li xew Libi, ndox muy génn ci kaw ba nga gis oto buy daw mel ne ngelaw xobu garab wuy daw ci ndox mi di mel ne xob di naaw, ndox mi di ko naawal. Ba tey jii ñu ne 20,000 nit faatu nañ. Benn genn ko bi Yàlla bu tuuti bi dong la. Te ko xam Libi xam la fa daan xew, nit ñi fay jaar di transiter di dem Europe di nit ñu ñuul ne nañ leen daan def comme ay jaam, di leen tënk, di leen yeew, di leen tàpp comme ay xar. Ah, da ngaa defe ne Yàlla tooñ yooyu dafa daan bay mukk ca. Waaw, loolu mi ngi nii jege ñu lool. Ko xamoon Iraq, président ba fa nekkoon, nga xam ne yonent yu bare bare bare, 70% ci yonent yi foofu la ñu nekkoon. Xam Saam, ñaari dëkk yooyu yonent yi Yàlla yoon yépp diggante boobu lañ nekkoon. Tey xoolal la fa dee ci ay millions yi nit, la fa màbb dëkk ba yàqu lépp. Du ko wax jikko yu yàqu, jikko yu bon, tooñ. Waaw, ñun ñu defee ne nag kon ñun fii moom dara du xew, lu nu neex nan wax, lu nu neex nan def, alxuraan amatul, Yàlla amatul, mag ñu baax ñi baaxatul, ñu bon ñee baax léegi. Ba pare nag ñu defee ne dañu nekk ci jàmm. Mbokk yi, ku bay ku sa xel, ku bàyyiwul xel ci Maroc mii, bàyyiwoo xel ci Libi mii, sag nit a des na de. Maroc 6 secondes, 6 secondes la fa xew. Waxuma minute de, waxuma une minute, 6 secondes la wax. La fa dee ne 5000, 6 secondes la. Waxuma 6 minutes, 6 secondes. Lee xew Libi matul 2 heures de temps, 20,000 nit fi mu toll la fa dee xamaguñ ko sax. Géej gi day jékki-jékki rek gëq mbooloo téeméeri nit rek ay néew ñu jël yóbbu dem suul. Da ngeen di defe ne loolu du merum sun borom. Ah kay, sun borom mooy mer de. Te la koy waral mooy suñ demee ba jikko yàqu bañ egg foo xam ne faaleetuñ Yàlla, faaleetuñ ndigalam yi, faaleetuñ tereem yi. Moo ko wax de: wa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Suñ borom nee na su ma demee ba bëgg a alakum réew wala ba bëgg a alak benn continent, dama leen di bàyyi ba way borom doole ya, borom alal ya, ñuy def seeni caay-caay, di tooñ seeni tooñ. Ma ne ah waaw kay, man nee naa woon du ma tooñ kenn, maa yubaddalul xawlu ladayya wa ma ana bi sallaamin lil abid. Man du ma wax, du ma wet, du ma tooñ kenn, waaye nag bala maa duma kenn damay bàyyi ba mu def lu jar duma ma duma ko. Léegi nag def ngeen lu jar duma, nee na ma ne fa xaqa alayhi alqawlu, lu ma ca teg fa dammarnaaha tadmir, ma mabb dëkk ba, mabb. Saa bu ma bëggee ala ko xet rek Damay fexe ba nit ñi di caaxaan, di fo, di xastante, di saagante, di bañante, di waxante yu ñaaw, di wuññante sutura, di wax lu dul dëgg, di lekk riba, di njaaloo, di naan sàngara, tegatuñ fenn. Yàlla nee na malaat leen di alal ñun ñëpp. Fa dammarnaaha tadmira. Alxuraan la de, sun borom moo ko wax de. Amarnaaha sax am nañu wax amarnaaha, mooy ma def njiit yi mooy njiit yu bon, ma def njiit yi njiite dëkk ba nekk ñu bon, ñu dëng. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko firee sax. Mbokk yi, lii xew ci réew mi, ku ci deful attention, di seetaan rek, di xool rek, waa ji doon wax léegi am na fu mu bokk, ñooña dañoo waroon a génn woo ko, jëli ko, yar ko. Sun borom de nee na woon kii def lu mel noonu, mu ne kamasalil kalbi, nee na moo ko xajayam, in taxmil alayhi yalxas wa aw tatrukuhu yalxas. Lu tax mu ne ndax kazzaboo bi ayatina, ndax dafa yow wedd sama Alxuraan yi. Nee na ku mel nii comme ak xaj, soo ko bàyyee nee na mu tàllal làmmiñ we, soo ko dóoree mu tàllal làmmiñ we, soo ko yenoo, soo ko tegee ci suuf ba nga foo ko fekk ma ngay tàllal làmmiñ we. Nee na ndax lan bon gum bon. Lu tax mu ne ndax kazzaboo bi ayatina, ndax dafa wedd si Alxuraan. Waxoon ñu ne ñun jullit yi ne iza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin xayrihi innakum idan misluhum. Ne na bu ngeen déggatee ñu ko toog ci télévision wala ko nekk ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi di weddi Yàlla, di saboter Alxuraan, di saboter yonent, di saboter nit ñu baax ñi, daw leen, bu leen ko déglu, bu leen ko seetaan, bu leen fa toog sax. Ne na falaa taqudu. Waaw, fii ak télévision wala boo yoree télévision sàppe ko nga dem feneen, su dee sensé ko nga dem feneen. Nee na soo lankee toog di ko seetaan, di reetaan naan waajee ko bon lu muy wax, wala nga di ko déglu naan kii moo ñaaw làmmiñ, nee na la boobaa yaag moom a yem képp, innakum idan misluhum. Yow mi koy seetaan muy wax loolu, yow mi koy déglu muy wax loolu, sun borom nee na yaag moom a yem képp. Nga ne ko waaw, bu ñëwee nag mu ne la jàppal ne boo boobaa yéen am yéen ak yéefar yi laa yemale képp, doonte jullit nga doon woote. Mu ne boobaa nag mu ne inna Allaha jaamiul kafirina wal munafiqina fi jahannama, ñëpp lay boole dugal sawar. Moo tax nag ki def lu mel nii nga xam ne jikko yu bon yee ko waral, soo xalaajee mu naan la dama doon kaf, dama doon caaxaan, dama doon nangam. Sun borom nee na gaa yi saboté diine di wax ci Yàlla lu ne, boo leen laajee ñu naan de ñun naquudu wa nal'ab, dañ doon caaxaan rek, lii du ay fala woon, kaf la woon rek, xam nga télévision wala nangam boo ci nekk na. Mu ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Ah, léegi Yàlla ngeen di foye, yonent bi sama Alxuraan ji ngeen di saboté di ko foye. Nga ne ko tuub naa jëw, ma ne laa ta'tasiru yow ba déedéet, bul ma tuubal, bul ma jéggalu, bul ma jox ngant. Nga ne ko léegi mu ne la xat kafartum, léegi wedd nga Yàlla, nekkatoo jullit. Baada in ba nga gëmee Yàlla nekkatoo jullit, bis ka tey wedd nga Yàlla. Kon yii yëpp lu ko waral mooy doxfal iman, gëm Yàlla gu woyof, gëm Yàlla gu doyee la. Mbokk yi, réew mi niñ la tekk ci lu mel nii, niñ la tekk ci lu mel nii, nga xam ne kii ñëpp waroon a jóg. État bi dañ koy forcé de ko kii fu mën di def nañ def mandat d'arrêt ñu jëli ko, fu mën di nekk nañ ko jëli. Ni ngeen defoon Balanko, wan Balanko, Balanko kee ko gën a garaaw, wan Balanko tooñul kenn ko dul état bi, may kii moom 3 milliards la tooñ, 3 milliards yi jullit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu wax ashhadu an la ilaha wa anna Muhammad Rasulullah, ñooñ la tooñ. Ah, ay buñ ko waxoon ci suñ mag ñi kenn, ay li mu wax nii bu ko waxoon ci suñu kilifa yi kenn, coow li bari na de. Mais suñ kilifa yi buñ leen dee tudd ko tax Yàlla, buñ leen dee tudd ko tax Alxuraan, buñ leen dee tudd ko tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan la Sëriñ Tuubaa wax ne uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahbi. Alxuraan ji ci lay jube, ci lay jubale samay mbokk, samay taalibe, samay àndandoo. Alxuraan ji la waxoon ne mooy sama docteur, mooy sama xarit, mooy sama soppe, moom lay faje samay jàngora. Alxuraan ji la waxoon ne jàpp leen ci maska daririn. Alxuraan jooju yi nga xam ne nee na ku jóg moo la yëkkati, ku daanu moo la daaneel.
Benn way jóg di ko saboté, di ko wax nu ne ñëpp ne teg, kenn bañ a wax dara. Buy asamaan si tawee xal bu kenn yoxo, parce que démboo njaay rek ngelaw li fi jaaroon, garab yi di yëngut, bool yi naaw, seng yi naaw, bari na ñoo xam ne allah ji bari woon na de, yaa rabbi yaa rabbi jeeka bari woon, yaa rabbi yaa rabbi jeeka bari woon. Man mii sax ñaan naa ñaan yu bari tiit lool. Waaw, koo xam ne bu yëngutoo tuuti nga yuuxu bay bëgg a dee. Waaw, bu fekkee ne da ngaa wëlbati ko ne bëgg koo wax yi ngay wax, bëgg koo teg fi koy teg ba noppi nag am xel mu dal. Ah, allahu akbar. Mbokk yi, nañ wëlbati ko waat. Mbokk yi, adduna day jeex. Li Cheikh Abdoul Aziz Dabakh doon wax, maam Abdoul Aziz bi Lamine Gueye faatoo ñu koy rob, mu tiim ko ne leen xool leen ki ñuy rob fii, mooy premier avocat Afrique de l'Ouest, mooy président assemblée nationale, mooy kilifa ko mag gi ñu daan toojal, mi ngi nii tey ñu gas ba mu xóot di ko suul. Jàpp leen ne man Abdou Aziz nii danañ ma def niñ ko def, danañ leen def niñ ko def, bàyyi leen xol kan seen ginnaaw. Mbokk yi, kenn ko ne foofu la war a bàyyi xel de. Mbokk yi, wax lu bon yomb na de, wax lu baax rek a jafe. Suñ borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadiidan. Ee yéen ñi ragal Yàlla, wax leen wax ju jub. Ñu ne ko lu tax buñ ko defee? Mu ne yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum. Su ngeen waxee jub, Yàlla defar seen yiw, yiwal seen i biir, jéggal leen seen i bakkaar. Wax na isaa qultum fa'dilu walaw kaana saa qurba. Su ngeen demee bay wax na ngeen maandu, donte seen mbokk moo tooñ, ne leen ko moo tooñ. Kenn Muaas ibn Jabal ñëw ci yonent bi, yonent bi ne ko Muaas, maa ngi lay dénk dara. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko téyel ma sa làmmiñ wii. Muaas ne ko ah waaye yaa Rasulullah, kon ñun li ñuy wax Yàlla dañu koy jàkk. Mu ne ko laa ilaaha, Yàlla na sa ndey dee, sakkilat ko ummuka. Mu ne ko xanaa xamoo ne ëllëg ku dugg sawara sa làmmiñ wi moo la fa dugal? Xanaa xamoo ne ku dugg sawara ëllëg sa làmmiñ wi moo la fa dugal? Xanaa xam ne seen gëm Yàlla du mat mukk feek seen xol bi jubut. Xanaa seen xol bi xamoo leen ne du jub mukk xataa yastaqima lisaanuhu. Man làmmiñ wii musiba la, lu tuuti lii moo tax suñ borom wutal koy kubéer, wutal koy bëñ, wutal koy tuñ, pour bala nga cee wax nga seetlu li ngay wax bu baax, parce que loolu rek mën na lay. Yonent bi nee na da nga wax benn baat bu tuuti mu dugal la ci 70 sawara woo xam ne suñ la tàbbaloon ci kàmb gi da nga am 70 at soog caa egg. Da nga wax baat bu tuuti ci lu baax, xeeb ko, suñ borom yóbbu la ci firdaws àjjana. Baatu la ilaha illallah rek suñ borom yóbbu la ci àjjana. Subhanallahi rek suñ borom yóbbu la ci àjjana. Waaye baat bu ndaw bu safaan loolu rek suñ borom yóbbu la sawara. Te ñun léegi lu ñu neex wax, amatuñu sutura, amatuñu kilifa. Te loolu nguur gee koy dox de. Nguur gii ak yi fi jiitu, ñoom ba ñu sosoo ba léegi li ñuy dox mooy kilifa bu mu amati ci réew. Suñ kilifa yi diine yi nañ leen dénigré, nañ fexe ba kenn dootu leen faale, nañ fexe ba kenn dootu dégg seen digal, parce que ñooñu xañ suñ nguur yi, parce que dañoo am doole, te bu ñu amee doole ñun dootuñu mën a am doole. Fexe leen ba ñàkk, te xamuñu ne bis bu Yàlla dindee kilifteef ci réew mi seen toskare nga, ñoom ñëppay toskare. Jàmm ci am ci réew mi, diine kilifa diine yeeg diine jëkk fi war. Bu dul woon loolu ñu mel ne yeneen réew yi, waaye loolu rek la ñuy dox. Ñun nag ñoo war a bañ loolu, téye suñ doom yi, di leen jàngal, di leen yar, di leen xamal lan mooy diine, di leen xamal wax ju baax, di leen xamal jikko yu baax yi. Suñ ko defut musiba rek la ñuy dal. Waxtu waxtu Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa ba'd. Wax bi julli, loolu la sëñ Saïd mi doon wax léegi, julli yeeg woor yi ak asaka yeeg aj makk yépp, sun borom soxlawu ci dara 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 dara, amalu ko benn njariñ, ñun rek la amal njariñ. Julli gi bu fekkee defarul sa jikko, sun borom moo wax ne inna salata tanha anil fahsai wal munkar. Julli day tax doo def lu bon. Kon soo génnee ci jumaa ji dem sàcc, wala nga génne ci jumaa ji dem njaaloo ji, wala nga génn ci jumaa ji dem naani sàngara, Wala nga génn jumaa ji wax lu dul dëgg, wala nga génn jumaa ji di jëw, jàppal ne julli woo woon, da nga doon këpp këppal. Parce que julli bu la tereetul wax lu bon, def lu bon, julli nga amul njariñ. Weer koor bu la fekkee yóbbuwu la ci ragal Yàlla, ngay téye sa làmmiñ yi na nga ko doon téye ci bisu weer koor, doo jàng Alxuraan di zikrullahi, waaye téewu la nga def la nga daan def ba nga génne ci weer koor, da nga doon xiif ak a mar kese. Yonent bi nee na bari na ko woor ba ngoon amu ci lu dul xiif ak mar. Sëñ Tuubaa nee na bari na ko woor ba ngoon amu ci lu dul xiif ak mar. Bu dee da nga aj Màkka, ragal Yàlla taxul, da nga doon wuti rek ñu ne aji na Màkka, loola rek nga ca am. Soo ñëwee da ngaa war a soppeeku, sa jikko daa war a soppeeku. Parce que démb Njaay la ñuy wax ci rajo yi, benn imam bu julli ji ba ñëw, dem aji Màkk ba ñëw, yàggul. Parce que démb Njaay rajo yi yàkkamte nañ ci yu bon yu mel noonu, yàkkamte nañ ci wax lu bon, lu baax duñ ko wax. Buñ gisoon ko def lu baax it dañ koy nëbb. Moom liñ yàkkamte mooy ko juum bañ wax sax njuumte. Ne imam sàngam aji woon Màkka ba ñëw, ñëw wëlbatiku jabaram fekk ci beneen soxna muy tëdd moom ci kaw lal, te bi mu ñëwee léegi ñu ne matagul 40 fan. Kooku ajiwul woon Màkka bu dee dëgg la, donte na suturaal ko moo gën a. Asaka ji ngay joxe bu fekkee gindiw ci yow nay, gindiw ci yow bëgg alal, gindiw ci yow fërfëri. Mbokk yi, bu fekkee ne doom léegi day léegi nit day liggéey comme mbokkal ndey ak bàyyi, léegi dañ ci sëriñ di ko liggéey ngir ban mu tekki, ngir bëgg mu koy tane ba faw. Bu fekkee ne jëkkër nit ak jabaram dañ doon sëy ba mu yàgg ñu tàqali ko, kenn ku ne dem ci sëriñ yàq sa morom. Bu fekkee ne ñaari xarit dañuy dem ba mu yàgg ñu tàqali ko, daan tuddante dem yàqante, kenn ku ne dem ci sëriñ. Bu fekkee ne ñun ñëpp kenn bëggatul kenn, kenn soppatul kenn, kenn ku ne yaa ngi fexeel sa morom, kenn yéeneetul sa morom jàmm, loolu musiba naarullahi la. Mbokk yi, xoolal rey gu bari gi. Mbokk yi, seet leen Sénégal fa at yii li ñu fi rey ci nit ci ay ñàkk sol. Mbokk yi, xool leen barki démb xale bu jigéen bi ñu rey ci kër Baye Fall, 18 at, 20 at, dama laa bëgg, bëgguma la rek nga jam paak ci biir kër ndeyam ak baayam, mu daanu sedd guy nga dem sa yoon. Xale bu am 5 at nga yéegal ko ci ba kaw terrasse ba rendi ko ni ñuy rendem xar. Ñaari njaayeen yoo xam ne doomi bàjjen ak doomi nijaay la ca Louga, génnoon dem añ jot, ñu tibbal leen añ, kenn ki ñëw yàkkamti, xanaa xiif leen añ ba wàcc morom ja. Mu ñëw ne ana añ bi, ñu ne ko addiw de lekk na ko rek, mu daal jël baaga gojj ko bu faat. Barki démb ci Sédhiou, ñaari xarit ci benn bakkan yoo xam ne mosuñoo tàqali ko, kenn ki rey ma lu ko rey damaa amel 2000 francs. Mbokk yi, lii fu mu jëm? Lii nii yow nga xam ne jamono ju ne booy génn yaa ngi tiit, kenn ko léegi daa mel ne koy dox ci mbedd mi ngi yor paak, koo xuloo wala nga mer rek jam ko paak mu daal di faatu. Day gis ko xam dañ ko rendi tàqale ba beeg baat bi, ñu ne diw de dañ ko rey, ñu ne ñu ngi ko yóbbu hôpital def autopsie. Luy autopsie? Waa ju ñu jël paaka rendi ko, autopsie mooy la ñu xool lu ko rey. Waaye koo xam ne paaka lañ jël dagg bopp bi, wala kuñ dem paaka ci dënn bi deret ji sotte ko ba mu daanu dee, ñu ne nañ yóbbu autopsie. Luy autopsie? Fa lay mujj, lépp dem na, lépp tàbbi na ci géej, kenn dootu ko dégg. Buñ dee ba réew mel noonu ci rey nit, nga xam ne suñ borom wax ne man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian. Waxoon ne ku rey nit ku deful dara mel na ne rey nga adduna bi yépp. Ba tax mu ne woon inna nafsa bi nafsi, ku rey nit te tey ko te def nañ ko rey. Walakum fil xasaas xayaatun, bu ngeen doon def ku rey ñu rey ko, ku sàcc ñu dagg loxoom, ku yàq bëtu nit ñu yàq sa bët, dootu ñu ko defati. Ñu ne ko déedéet, Yàlla yow maandu woo, ah yow da ngaa ñàkk droit de l'homme, xamoo droit de l'homme, yow Yàlla yaa ñu bind waaye xamoo ñu, lànk nañ duñ ko def. Mu ne ah waaw, mu ne kon baax na, dem leen di reyante rek, dem leen di reyante rek. Lu gën a ñàkk solo portable sax nga rey ci nit, ab jakarta sax nga rey ci nit, lu ne nga mën caa rey nit te du mujj fenn. Mooy lan? Wa man arada an zikri rek fa inna lahu ma'isatan dankan. Sama alquran ji li ma leen wax ne def leen ko, waxoon na ne fa imma ya'tiyannakum minni hudan, sama jub gi bu ñëwee da ngeen ko topp, mooy alquran, lu mu leen digal def leen, lu mu leen tere ngeen ko defee, fa laa yadillu wala yasqa, du ngeen réer, du ngeen sonn, ngeen lànk bàyyi ko fi ci coono yi rek la ñu nekk.
Coono yi ñu nekk rek ci lañu nekk, xasante bi, yàqante bi, der bi. Moo tax suñu borom di ñu nekk li yawmal qiyaam ne ñu am na ñoo xam ne dañuy dugg sawara ëllëg, malaayika yi ñëw fekk leen tim ne waaye yéen yow xanaa du Basiiru, kii du Xadija, Moustapha ma Fatima, yéen lu ngeen def sawara? Maa salakakum fi saqara, yéen ngeen doon ay jullit, lan moo leen dugal sawara? Ne ah lam naku minal musallina, ñun damañ nekk àdduna xam nga rek ñàkk temps, sunu liggéey daa metti woon, ñu nekkoon ci ay kii xat-xat ba daaw ñu tala julli, loolu moo leen waaw lii de moo ñu dugal sawara. Waaye yéen borom alal yi, yéen commerçant yi, yéen borom alal yi, waaye yéen seen alal ji lu tax def te Yàlla waxoon ne alal lu ngeen ci def ma yóbbu leen àjjana, lu ngeen def ba seen alal yu bari yépp ngeen am ko seen compte yi fees dal, ngeen di ami bénéfice ba pare dugg sawara. Ñu ne ñun de xam nga lam naku nut'imul miskin, daaw ñu dimbale jirim yi, ñun suñu alal ji dañ ko dencoon dong jamale ko sunu njaboot, duñ dimbale kenn. Baax. Waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci rajo yi, nekk ci télévision yi, di dal ci Yàlla, di xas alxuraan, di weddi alxuraan, di weddi sëriñ bu baax, di weddi mag ñu baax ñi, di xas gone yi, di yàq seeni der. Ma yéen nag yéen lu leen fi dugal? Ñu ne wa kunnaa naquudu ma'a alqaa'idiina, dañ doon toog rek ci jotaay yi télé ba waxtaan wi neexee rek lu ñu neex wax, xamuñu woon ne li ñuy wax lépp naka sawara lañu jëm. Waaye yéen état bi nag, yéen ñi nga xam ne yéen a dirigé woon réew mi, yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi nga xam ne yéen a waroon a yar nit ñi, yéen lu leen ci dugal sawara, yéen lu leen ci fekk? Ñu ne wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin, ñun kat dañoo jàppoon ne àllaaxira amut, ay wax la rek, dañoo defe ne ku faatu jeex na. Léegi nag mu ne hatta atana al yaqin, wóor nañu nag na dee am na, ñu ngi nii dee nañ te ñëw na àllaaxira. Ah waaw, kan Basiir Jóob, Fatma, Moustapha, Abdou Aziz kaay la nga ne déet, man sëñ bi dimbale ma, taaliba sëñ Tuubaa laa de, Alaaji Maalik laa yaakaaroon de, maa Abdoulaye Niass. Mu ne déedéet, fa maa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin. Tey jii mu ne ñooñu seen yoon nekk ñu nag, duñ leen romb de. Nga ne ko lu tax? Man dama daan dem ca tool yi, mu ne la fa maa lahum an tazkirati mu'ridiina. Xanaa sëñ Tuubaa bindul woon téere Masaalikul Jinaan, xanaa bindul woon téere Maxaaliqun Niiraan, xanaa bindul woon tasawudu sixaar, xanaa maa Alaaji Maalik bindul woon xalaat sax, bindul woon nangam, di leen yéene leen bàyyi leen may Yàlla, ngeen di ko daw, du ngeen ko jàng, du ngeen ko dégg, ku koy jàng sax di leen ko wax ngeen mere ko, ngeen daan ko daw ni mbaam di dawee, mbaamu àll di dawee gaynde. Ñëpp na xëy mu ne ah tey nag dugg leen sawara, seen fay ak noonu. Ñu baax ñu ngeen doon tudd ñoom day tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ñooñu def nañ lañ doon def, lañ war a def, Yàlla nga leen di fay ci àjjana. Yéen def ngeen li leen di la ngeen daan def ci àdduna bi ñu fi jógee, Yàlla nga leen di fay ci sawara. Alxuraan la de, alxuraan la de. Ñun alxuraan dañoo leeral lépp de. Te suñ mag ñu baax ñi alxuraan dong lay sukkandikoon, moom lañ doon wax nit ñi, moom lañ doon yar nit ñi, moom lañ doon topp. Kon nañ jël siwaat balaa li dal Maroc jaar Sénégal, balaa li dal Libye jaar Sénégal, balaa li dal Iraq jaar Sénégal, balaa li dal Saam jaar Sénégal, balaa li jël Indonésie 100,000 nit tey faatu dal Sénégal. Mbokk yi, Yàlla yumhil wala yuhmil, danaan tekk rek. Sanastadrijuhum min haysu la ya'lamun wa umli lahum rek. Nañu wëlbati ko waat, delluwaat joxaat suñu bopp Yàlla. Jikko yi ñu yonent bi andi loolu ñu nekk ca, jikko yi saxaaba yi nekk ñu nekk ca, sun mag ñu baax ñi fañ tegoon seen tànk ñu teg fa suñ tànk. Suñ bëggee mucc tey mucc ëllëg, suñ ko defut tam dañuy sonal suñ bopp dong. Ci jafe-jafe la ñuy dund, ci xëccoo la ñuy dund, ci werante la ñuy dund, ci xastante la ñuy dund, ci xawente sutura la ñuy dund, ci njabarante la ñuy dund, ci yii rek la ñuy dund ba dee na saraax. Nga nekk fa naan ko ah waa dooma may tuuti, la in axartani ila ajalin qaribin, may ma tuuti waaye may ma tuuti, xaw ma woon ne da ngay teel a ñëw nii kat. Ma ne la jeex na, man kay dootuma delloo te li may tax a ñëw mooy jël sarwo rek, ñëw rek ñu dem, ñëw rek ñu dem, te doo ci man dara. Wala ñu axara nafsan izaa jaa ajaluha. Mbokk yi, nañ defaraat jikko yi, nañ wëlbati ko soppeeku. Julli yii leen tax a bàyyi seen ñëw ñëw fii, di ko tax mooy bëgg jikko yi rafet, bëgg suñ bëgg mucc. Suñ borom bëgg nañu de, suñ borom yërëm nañu de, waaye nit boo ko yërëmee te yërëmul boppam, Kenn mënu ci dara. Nañu yërëm suñu bopp, teguwaat ci siraatal mustaqima, yar sunu njaboot, suñ ko defee mucc. Yàlla nu Yàlla xel ci loolu, Yàlla nu Yàlla xel ci loolu. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. يا مالك الملك، يا من جل عن قول، ارحم جميع الورى، ارحم جميع الورى، ارحم جميع الورى يا هادي لنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. أسبل ستوري، أصلح أموري، كسر الخير بلا كداي. يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة النداء. يا ذا الجلال، يا متعال، يا خير والي، أجب دعائي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.